Bismillaahi ci lay dooree ci mbir mu mu doon ngir yéena ca làq aw yiw xam ca barke bu dun. Di sant Yàlla mi digleeg cant, julli ci Mawlaana Muhammadu mook saxba mi sell ya yoon. Dellooti sant bu wér Seex Bamba mbër mi gisul ci mbir lu dul Yàlla, dëggug ngëm nga mooy la taxoon. Jekkil te jug jekkalaat toogin wi, jël sa xëlim xalam mbirum mbër ma semmal fàww mbir ya wéyoon. Seex Abdulaat Mbàkke ñetteelub xalifa ba laay wax, teewlu leen, jox ma seeni nopp, déglu si leen. Abdul Ahad Lo mi koy way moo ngi sukkandikoo ci waxi ko ñàkki caaxaan mii de moo ko yoroon. Sëñ Abdulaat Mbàkke kiimtaanul sëriñ bi la, gayndeg diine lislaam la, tey kaaraange moo ngi ñëwoon ci bal sasin nitti fan ak ñetti weeru kori Jurbel milaadiya 1914 ca la woon. Seex Bamba mooy way juróom wu góor di ab sëriñam, Maam Maryamam Njaxate di way juróom wu jigéen. Seex Bamba sant Sëriñ Lamiinu Jóob ci mu jàng ñett ci fustu dal koy tafli, loola du neen. Daat ne Sëriñ Mat Lamin yak Seexu Xamsa na ngeen ñaanal ko, xam naa ci moom yaakaar ci sun wi la yoon. Billaahi wallaahi yaakaar jooju sëñ bi amoon ci moom tasul, lim jëfal lislaam ji ñépp a ko seen. Ba mu matee dal Sëriñ Xamsatu lañ ko joxoon pëstéef bu rëy baa waral ku gaaw a wattu la woon. 26 la bind fa ab kaamil mu am ñu ne Sëñ Tuubaa la jox ko, ñeneen ne taaw ba leef ko joxoon. Mu soobu xam-xam ba dem tundoo di jàng ci Sëñ Maxtaaru Jëng mii nga xam ne sëñ bu géeju la woon. Gannaaw ba Sëñ Moodu Mustapha ko yóbbu ci Sëñ Xabiibu Mbàkke ba xam na foofa lum xamuloon. Xelam ma neex lool ba lum gis mel na lum masa xam, di wattu diiwaan ya ak téere sëriñ sa fi woon. Jës boog mawaahibu ak mii mi yara ya ak laxad jaakum muqaddamaatu wattu na leen. Wattu na diiwaani diiwaan, wattu lépp lu Sëñ Mbay Jaxate way kilee raw ñépp kenn du ko seen. Seex Bamba moo ne ko xam di fàtte mooy cëru Iblis, naa ko dindi ci yow mu génn seeti faneen. Looloo waral ba Sëriñ Abdul Ahad lu mu gis mokkal, du xam nit ba koy fàtteeka laaj ku mu doon. 68 la defub xalifa bopp général yilif murid yépp doon kaaraange xettali leen. Naka la ñëw miire sun jumaa ji, yokku ko, dékoore ko, def na ca miliyaaram bu topp leneen. 82 mu def kër sëñ bi gii ci jumaa ji nii mu yegg 87 gëstu ju leen. Defar lu armeel yu yees yi nii te mooy Baqiya, jàmbaar ji Sëñ Baara Jenn lañ ko def lu ji woon. Def fii fi Tuubaa këru xuraanu, def fi machine buy mooli diiwaan, ku fonkum njàng dëgg la woon. Nee nañ 60,000 ci kaamil yu teg juróom benn moom mii mooy ka leen fa defoon. Kaas mu yeesal ko, def forage yi, def autoroute aynu mu yeesal ko, gi njàmbaar yi jaaxalu leen. Brigade mu def ko fi, hôpitalu Ndaamaatu mu def ko, def université ka bënn lu teen. Mu defaraat téléphone yi njëkk loolu Sëriñ Falloo ki Seex Gaynde Fatma Mbàkke ñoo ko amoon. Yokku na quartier yi jullikaayu ayit bi itam mu def ko, dëkk yu dul jeexit mu sanc ji leen. Jàmbaare lool, ñàkk caaxaan, xel ma rëy te rafet, te saa su daa toog ci suuf lay toog, ku suufe la woon. Woyof na tab gaa waral lum am di séddu ku ne, way ñàkk yey ñëw këram muy fat di dimbali leen. Lu mu xam ci nit doo ko wax ci moom leneen lu mu gëm lu bokkul ak la mu xam. Seex Abdu Garmi la woon. Rëyoon na fit lool, du tiit, du rët, du yox yoxi far, lum song fiig sottiwul du jug di songi leneen. Rëy jëf mbiram rëy, këram rëy, keese rëy, lamisol rëy, poose rëy, te mu xam yëg lool ci nit ku mu doon. Bëggam nga Seex Bamba ak wóoloom nga doylu ga ak yaakaar ji xamtil ci mas ku daan fi waare la woon. Nee barke boo ko rañaanee rek mu jett la, wërsëg boo ko dee gàttandoot muy dëpp seeti faneen. Jàngoor boo ko nëbbee mu weer la fàww, te nguur boo ko falee yow sa bopp folli koy lañu seen. Baadoole it boo ko sooxaalee mu gaan la, te am am boo ko dee foowe mu yàqoo ko soppiku neen. Seex Abdulaat nee ku toog te toog jotul da nga jóg, te ne itam sag njaboot bu mas di xam sa kiñaan. Seetool itam bu ñu xam tayal gi nekk fi yow, teyit ndigal bu mu xam sa yitte jum mën a doon. Xamlee ka waaraate tey soññee ka fàttali ak di yeete tey gindi, Abdulaat ci lii la saxoon. Labal na Tuubaa ci ay caaxaan te doomi sëriñ bi jox na leen cër, ku daa jox war ma ñépp la woon. Jël seexi teg ci wetam ba lépp lum nar a def diisoo ca ak ñoom, washaawiruhum ja réeru ko woon. Bëggu Sëriñ Bamba mooy sag bëgg dëkk biit, lim bañ fi laay bañ ko def safaan ma teg ko ci yoon. Ña baax te bëgg lu baax di bég ci jëf yi muy jëf, saay saay su bon sa di ci buy ñaxtu ak di ko een. Naan sëñ bi daa tàng am moom day xuloom lu muy def, ba wax ja siiwee fu nekk sëñ bi tontu na leen. Xulooma ak buur ak yi baadoo la man duma xëccoo mukk, ndaxte li koy waral du ngeen ma ca seen. Seex Abdu benn noona ak tariixa yépp fu ab taalibe nekk ci kaw suuf dem na jokki ji leen. Ci jaamu Yàlla ka liggéeyal sëriñ bi la sax ba bis mu xëy dëddu, boobee bis bu tiisu la woon. 89 la bàyyikoo ci adduna ji ilal jinaani, demam gi kenn foogu ko woon. Mbooloo mi ak riir mi nit ñi ñëpp dagg di ñëw, ñaay waaxu ñaay daw ñëlay jooy ñaa di laaj lu mu doon. Jaaxle gi daj kàpp dun yàgg di taana di yol, mboolem lu nekk ci kaw suuf yëg na boola xewoon. Bur Yàlla yàlla na ko yokki leer te ful la mu jëf ci barke Seex Bamba ak tànniif yu baax ya fi woon. Seex Abdulaat njëkk muy dem formé ne nit ñoo xam ne mook ñoom a bokkuk bëgg bokkati yoon. Kenn ngi nii di Sëriñ Abdul Ahad mu Sëriñ Muhammadul Mustafa al Basiiru, ñépp a ko miin. La woon ci Sëriñ Abdulaat jàmbaar ji moo ngi ci moom, ñoo bokk ak bëgg bokku bañ ba bokku tëriin. Man Abdulaat mii di wax Sëriñ Abdulaat mi le moo ma teete yor ma di sab sëriñ bi teg ma ci yoon. Na Yàlla guddal fanam ci rëm yi wer ne pelak moo ko njabootam ci barkeb Seyxi Siidi Lamin. Sëñ Siidi mi wuutu Sëriñ Abdul Ahad na fi yàggu lool te wér ba li muy naal yegg ñépp di seen. Sëñ Muntaxaa mii Sëriñ Tuubaa na yàgg te wér, seeral na Sëriñ Abdulaat lu yéeme lii la waxoon.
Seex Abdou Lahad bis penc ba du fa yées kenn. Seex Abdou Lahad bis penc ba du fa yées kenn.
Xanaa loolu doy na.
Loolu doy na sëkk. Dangay koo xam ne diine di dox di jëm kanam rekk mooy sa yitte fii ki feneen. Abdul Ahad Lo ndamal waa surra, xam nga ne départ boo fi gis xam na fu mu yem, loolu yaa ko waxoon. Lu dul doy loo ca am doyloo ko rekk, te ngay ñaan Yàlla dottil la aw yiw, jox la barke bu doon.
Cheikh Abdoulaye bis penc ba du fa yées kenn. Xanaa loolu doy na. Mooy dëgg ci man nag, man moom laa jàpp. Waxoon naa ko bu yàgg.